Moo tax yonent bi wax ni amul benn doomu aadama boo xam ni dana jëf ci bis bii jëf joo xamante ni moo gën a màgg ca Yàlla, moo ëpp ngëneel, ëpp aw yiw, lu dul tuur deret. Tuur deret tey jii mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne moo gën a màgg ci Yàlla, ndax gàtt bi ngay tër di ko rendi di ko jaamoo Yàlla, yonent bi nee na ëllëg moom gàtt bi ci boppam yiw la, nee na béjjën ya yiw la, nee na kawar yaak weya lépp Yàlla daf la koy defal aw yiw. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax ñu ni bëgguñu gàtt boobu mu am benn ayib, bëgguñu mu am benn wàññeeku, ndax looy defal sa bopp danga koy fonk, kon li ngay defal sa Yàlla war nga koo fonk. Mbokki jullit yi, moo tax yonent bi wax ni kon boo leen koo dee def fa tiiboo biha nafsan, na ngeen ko def ngeen ak seen teeyug bakken. Teeyug bakken bi mooy na nga ko man, na nga ko def, bul bëgg ku la dégg wala ngistal wala passion bakken wala nga cay onk naan dafa metti. Moo tax da nga koy def ngir teeyug bakken. Mbokki jullit yi, nañu xam ni tabaski jaamu Yàlla la, waaye sunna bu ñu feddli la. Jaamu Yàlla nag la ko tungoom mooy yéene bu sell, ndax wama umiru illa li yabudullaha muxlisiin. Jaamu Yàlla gu mu mën a doon, sellal ko ak yéene rek mooy tax Yàlla nangu ko. Yal nañu Yàlla nangul suñu tabaski. Muy jaamu Yàlla goo xam ni dañuy dundal sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam, sunna suñu baay Ibrahima alayhi salaam, ndax mooy bàyyi yonent yépp ci tawxiid, wéetal boroomam ci turam yi ak meloom yooyu. Ibrahima mooy modèle bi nga xam ni moom la ñuy roy ci gëm Yàlla ak pas-pasam ak dëggu, ndax fi mu jaar ak Yàlla. Ibrahima fi mu jaar ak Yàlla ba am Yàlla, bariwul yonent bu fa jaar. Moo tax ñu tudde ko imaamul muwahhidin. Moo tax Ibrahima Yàlla subhaanahu wa taala nag dem ba def ko xarit, ñu tudde ko Ibrahima alxalil. Waaye nag Yàlla mënul xarit, ndax li metti lépp moom la koy teg, ndax nit da di nit, mais Yàlla mooy Yàlla. Moo tax al aarifuuna billaahi dañu wax ni Ibrahima ci gëmam la doon seetloo Yàlla, waaye nag Yàlla di ko seetlu. Ñaari xarit yi ku nekk di seetlu sa moroom, ndax keroog ba mu ko waxee ne ko arini kayfa tuhyil mawta, dama bëgg yow sama boroom nga wan ma nan ngay dekkalee ku dee. Yàlla ne ko Ibrahima awalam tu'min, xanaa gëmuloo? Mu ne ko axakay, dama bëgg rek ngëm gu ñu daaj, sama xol dal, sama conscience tranquille. Ca la ko Yàlla waxe nag, digal ko mu jël ñeenti picc yooyu, mu ni leen rey leen, daggate leen seeni yàpp, jaxase leen. Mu ni leen picc bu ci nekk taxawal fee nga woo ko, mu taxaw, picc mu nekk mu woo ko, ñu wuy si ko. Yàlla subhaanahu wa taala ni leen ëllëg yàpp yi lu mu jaxasoo jaxasoo, lu mu jaxasoo ci suuf, nii laay dekkalee ku dee. Waaye Yàlla itam moom itam di seetlu koppeem boobu muy xaritam boobu, seetlu ko ni ko rendil sa doom, rendil sa doom, doom joo xam ni laata mu koo am sonn na, doom joo xamante ni qurrata aynin la, buggu bët, ndax nit doomam dafa sax ci xolam. Yàlla ni ko nag rendil sa doom ji muy Ismaila, rendil sa doom ji muy Ismaila. Waaye nag Ibrahima sikki sàkkawul, das dasluwul, déngi déngiwul, ngir lan? Bëgg a wéyal ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ñetti ndigal la. Bu ñu waxee ni jaam bi dafa nangul Yàlla, soxna si nungul boroom këram, doom ji nungul baayam, waaye nag dañu xam ni ñoom ñépp Yàlla moo leen fa bàyyi. Ndigal googu ak nangu googu ci ñoom ñetti jaam yooyu ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala la. Ndax Haajara su fekkonte ni Ibrahima dafa topp bakkanam rayal sa doom ji, waaye nañu xam ne nangu gi nga xam ne moom la Ibrahima nangu Yàllaa tax, nangu gi nga xamante ni moom la soxnaam nangu Yàllaa tax.
Waaye nangu gi nga xamante ni moom la Ismaila nangu itam Yàlla subhaanahu wa taala moo tax. Moo tax nangu googu nag, ba ko Ibrahima nangoo, soxnaam nangu ko, doomam nangu ko, Yàllaa ngi seetaan, malaayikaa ngi seetaan. Yàlla wax Jibril ni ko dawal, parce que scénario bi kat rafet na, ndax sama ñetti jaam yépp ku ci nekk nangul na ma. Moo tax wa fadaynaahu bi dabin bi zibhin azim, ca lañ ko jote gàtt boobu. Looloo tax rendi wuñu Ismaila, parce que bu ñu ko rendi woon yonente bi du ñëw, parce que yonente bi ci Ismaila jaar la. Beneen bi itam, suñu rendi woon Ismaila, takrim bi nga xamante ni moom la Yàlla teral doomu aadama dafay des, parce que wala qad karam naa bani aadama. Moo tax bokk na li tax ñiy tabaski ak tabaski li muy wane mooy Yàlla subhaanahu wa taala teral gi nga xamante ni moom la teral doomu aadama. Loolu bokk na li nga xam ne moom la tabaski di représenté. Yàlla moo teral doomu aadama, waaye mboolem lu mu bind Yàlla subhaanahu wa taala nit moo ko ci gënal.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.